Bañ ko fàtte. Am na benn xeetu kiis bu am solo boo xamante ni waajur bu nekk mën na ko def, mu defal ko njabootam bi dem jàngi. Te mooy day jël benn butéel mu def ci ndoxu zam-zam bu ko amee. Bu amul ndoxu zam-zam, mu wut ndox mu sell yi comme yu mel ni eau de source yi, mu toog jàng faatixa ba mu egg, mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su noppee mu def bismillahi rahmaani rahim. Ñaari lim yi nag bu mu ko ci def baax na, 787 wala 786, mooy 787 wala 786. Su noppee mu ëf ko ci ndox mi, may ko doomam bi jàngi, mu naan ko suba teel. Su ko mënee def ci butéel nag di ko xelli pendant 7 jours. Bu xëyee rek xellil ko benn taas, xale bi naan ko dem ba mu am 7 fan. Loolu moo gënati. Babacar, lii wax nañ ne boo ko defee la sa doom dina xam te du fàtte ci kàttanu Yàlla. Xaaj Babacar.
Oustaz moo wax.